Malick Ndiaye. Waaye bu ba tey ñu gis yenn wax yi nga xamante ne ni mu ngi ciy juddu, te lépp dafa nekkaat ci biir parti bi di Pastef. Noonu lañ ko mën a jàppee, parce que opposants yi peut-être critiqué nañ, mais yenn ci ay critiques yi ñu gis, yi ñu mujj a gis, ay patriotes ci boppam ñoom ñoo koy defante seen biir.
Waaw, mbirum oto bi tamit.
Jër bëri na coow. Oto bi ñu ko tuddee ba tey coow li jóg na.
Waa assemblée te ngeen woote ndëpp.
Concessionnaire yi gisoon naa leen temps yi, ñoom it ñu génn di wax. Ñoom CCBM ak ñële.
Doy na waar, waaye xam nga Cheikh Thioro Mbacké dafa ni dafa doon def benn sortie. Ci sortie bi mu ni ñi nekk di critiquer la wax. Ñi nekk di critiquer El Malick Ndiaye, dàll El Malick moo leen gën. Dàll nag xew na ci réew mi de, dàll. Safirullah.
Yàlla baax na.
Léegi bi mu waxee loolu.
Honorable loolu la wax.
Honorable Cheikh Thioro loolu la wax. Bi mu waxee loolu nag, après ñeneen indi ay interprétation ci kàddu yi Cheikh Thioro yëkkati. Mais ci kàddu yi nag dafa am ñu déformé wax ci. Da cee am manipulation rax na ci kàddu yooyu Cheikh honorable Cheikh Thioro Mbacké yëkkati. Xam nga li may bañ boobu ba léegi mooy li may def man mii. Damay def émission bu 2 heures de temps wala des fois 45 minutes, nit ki dem dagg ci benn extrait boo xamante ni xamuñu commencement wu émission ba fin wu émission ba, mais extrait ba la ñuy jël sànni ko. Buñ ko sànnee, nit ñi commencé cee gis seen bopp, ay xol yu jax-jaxoo jóg, gars yi taf commencé wax. Tenue ak retenue dafa am solo. Gis nga doomu aadama bi da ngay dal. Wax da gis nga ñu bëree bëri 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 bëri, xam nga nu ñuy def? Dañuy déglu nit ki pour tontu ko, mais déglu wuñu nit ki attentivement pour xam la muy wax, te ñaar yu bokkul la. Déglu pour tontu, saa yoo koy def da ngay nekk ci njuumte, ndax da ngay xaar mu daaneel nga ni damay dagg bopp bi, da ngay xaar mu daaneel nga ni na juum, su juumee ma jubbante. Foofu ngay ne. Alors que nag bu dee da ngay déglu rek pour xam, foofu li ngay jiital mooy qu'est-ce qu'il va m'apporter, discours bi ana lan laa si mën a jànge. Moom Cheikh Thioro dafa génn ci benn média fële ca Touba. Ci tabaski bi, kooku laaj ko yu bëri, question yu bëri, moom mu ñëw ci famille bi, ñëw ci lan moo ko dugal moom ci politique, doomu soxna si mu doon, yooyu yëpp daal di ñëw nag ni kooku ni ko mbirum oto yi, yéen ñi ngi leen di critiquer rek. Mu ni ñii ñu bëri ñiy critiquer El Malick Ndiaye, daal lu El Malick moo leen gën. Waxul ni ma, et que je le répète et réitère, neewul ni Sénégal yéen ñu nu voteel El Malick moo leen gën. Waxul ni maanaam dugalu ko fi ñu ko dugal, fi ñu contexte bi dañ ko cay génne carrément, moo tax coow li bëri. Et que suñu ñëwee ci oto yi, soxna Fatou, xam nga le président Macky Sall jamono bi 2022 bi ñuy dem assemblée, lu mësul am Sénégal dafa am. Dañu opposition ak pouvoir bi ñoo yam ke ñoo yam ci ay nit ci assemblée. Ban naan sax cohabitation mooy am. Ñu ni léegi il faut ñi leen di départir ñaari nit kese la, moo nekkoon les non inscrits. Coow li bëri woon. Président Macky Sall xam ne ñi ngi jëm ci ay campagne. Déggal wax ci. Mu xam ne bu leen joxee oto, bu soobee Yàlla, Pape Djibril dina jël otoom dem Caajaay campagne yi, Ismaïla Diallo dina jël otoom dem Guinguinéo campagne yi, Cheikh Thioro dina jël otoom dem Touba. Mu tere mu bañ carrément député yi am oto. Problème yi yëpp am, c'est le président Macky Sall, parce que moom moo gàntaloon oto yooyu député yi à l'époque. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiitu woon, ñoom ñoo jiitu woon 14e législature bi, jël seen ay oto tey ni duñ ko delloo. Ñenn ñi sax ñu naan may nañ leen ko, mais coow loolu amu fi woon. Ba Sénégalais yi toog naan c'est injuste. Léegi lan la le président Macky Sall lan la def? Daal di ni leen léegi 900 000 francs lan leen di jox indemnité de transport. C'est très important ce que je dis là, soxna Fatou. Boo jëlee député bi nga jox ko 900 000 par mois durant 5 ans yi, xam nga ñaata lay doon? 54 millions de francs CFA. Xam nga moo koy moom. Parce que 900 000 yi bu xasee ba dugg sa compte, su la neexee jëlal cag-cag ñëw, su la neexee dawalal oto, su la neexee def ci lu la neex, loolu sa koppar la yow. Parce que bu la neexee nga wut ku lay yóbbaale, bu la neexee sax nga luyee vélo ba, vélo wu jëwriñ Njaase.
Nga woo ko àbb ko.
Nga woo ko àbb ko, parce que 900 000 yi, dès lors que ñu jox la ko ci koppar, lu la neex def, yaa ko moom. Léegi El Malick bi mu ñëwee, li mu njëkk def ci assemblée, dafa woote nga bokk ci opposition beeg yaa xam foo mënti bokk, parce que tamit fii Sénégal sa wujj bu la taggee rek liggéeykat nga. Ay maître Aïssata Tall Sall moo wax ñu dégg, Tafsir Thioye moo wax ñu dégg, ay nit lañu dégg ñu yëkkati ay kàddu rafetlu gestion wu El Malick Ndiaye.
Ñu ni El Malick mi ngi woo ay nit ñuy waxtaan, suy jël benn décision ñoom ñëpp lay waxtaanal. Mais Anta Babacar mu dem ba rafetlu liggéeyu El Malick. Ay patriotes ñu ni non non, wala ñenn ñu bokk, parce que du ñëpp, ñenn jàpp ni liggéeyul wala non. Léegi ñu ñëw ci mbirum oto yi, mu ni 900 000 yooyu ñu leen day jox, comme suñ ko dajalee ci at 5 ans yi day nekk 54 millions de francs CFA. Ce que nous allons faire maintenant mooy dañuy jël ci suñu budget ñun assemblée, 900 000 yi ñu leen waroon jox, 900 000 yooyu la ñuy dajale daal di koy jënd oto. Suñu jëndee oto bi, oto bi mayuñu leen ko, oto bi du pour yéen, oto bi oto Assemblée nationale la. Tey bu ñu demee ba suñuy 5 ans jeex, suñu mandat jeex, yeneen député yi ñëw, maanaam 16e législature, ñoom ñooy bénéficier wu ci oto yooyu. Ñooñu bu seen mandat jeexee, 17e jël. Noonu la, parce que itam Sénégal noonu la mësoon demee ba keroog le président Macky Sall di ko kase. Soo ñëwee, oto bi bu ñëwee, boo ñëwee da ngay jël. Day mel ni les logements de fonction, buñ la dénkee kër parce que ministre nga wala dara wala DG nga, booy dem da nga ko fi bàyyi, ki la wutu ñëw jël. Day mel ni oto yi ñuy jox ministre yi wala directeur yi. Lii de mooy wax ji fa soxna Fatou. Mu ni 900 000 yi ñu leen di jox, nan ko jënd oto. Buñ ko jëndee oto, déjà ñenn ñi def manipulation naan rallongement budgétaire. Ma fàttali leen, sérieusement, c'est vraiment honteux et dommage de vouloir manipuler les Sénégalais comme ça. Assemblée nationale defuñu rallongement budgétaire ci mbirum oto yi. Xam nga lan moo ci am? Mbirum oto yi, ce qui se passe mooy dañ leen voté loon déjà seen budget, mooy 900 000 yi ñu leen di jox par weer. Xam nga voté nañ ko ba pare, cautionné nañ ko ba pare. Xaalis boobu da lañu jël jënd ci oto jox leen. Léegi nag nga ñëw ci jëndin bi. Le président El Malick dafa lancé appel d'offre comme ni ñuy defee marché yépp. Ñu ñëw am ku ko gagné. Ki ko gagné, ñu waxtaan ba juboo ci ni nga xamante ni ñoom lañ leen di joxee oto yi. Lii dee si am maintenant nag, oto yi ñu gis waa APR, COJER APR génn ñu ni wu tax joxuñu ko EMG automobile wala joxuñu ko ñi nga xamante ni ñoo di CCBM et cetera. Ma ni leen juum ngeen. Tey la neex wax wax, tey lay doog di ne neex ci réew mi. Ñaata yoon lañ fi lancé ay appel d'offre te mosu leen xam ki ko gagné, parce que mosul jaar ci yoon. Mu tey ji, aujourd'hui on ose critiquer wa Assemblée nationale. Mais démb Assemblée nationale boo xamante ni billetterie moo fa amoon, gestionnaire sax gisuñu ko fa woon. Assemblée nationale boo xamante ni dañuy nanu comparer l'Assemblée nationale d'hier et d'aujourd'hui, nga xamante ni les députés dañoo free, ñooy toog di tagg El Malick. Ñun tagguñu El Malick ndax ñun nekkuñu assemblée dem couvrir fa lan fa am. Te mën naa taxaw en tant que journaliste, nañu meloon ñun assemblée ya yenn jamono ak yi changé na. Dañuy attablé suñuy ndékki, suñuy añ, dañ koy attablé, ay ndox dañuy fekk léegi ci sunu bolog ba amuñu ko woon. Waxtaan wax dëgg sa la nag, ñun rek, ñun journalistes yi, xam nga waxtaan tamit wax dëgg sa la. Ça aujourd'hui fi ñu bëgg yóbbu wax ci moo fa eggul. Yow ñu ngi lay jox, bu dee yow oto bi 50 millions lay jar, te nekkul ni xaalis la boo xamante ni day génn ñun ci suñu gafa, seen xaalis la, xaalisu député yi la. Bu nu voté déjà ba pare, rallongement budgétaire amu ci, yokkuñu ci dara, wàññiwuñ ci dara la. Seen ay 900 000 yi ñu leen di jox par weer la, ñoom ñoo ko waxtaanee. Biñ ko waxtaanee ca bureau ba, ñamu concerné, Abdoul Mbow ca la bokkoon ak ñi mu concerné ñëpp, ñu d'accord ci. Léegi sénégalais yi si nekk di xataraayu, sénégalais yi si nekk di tëb di dal, pour lan la?
Montant bi, prix bi la ñu.
Non, mais y a une chose, y a une chose.
Accentuer.
Soxna Fatou, bu fekkoon ni dañ ne la suñ ko jëndee ba pare yaa ko moom, bu ñu neexee ñu mën a kaas, ñu ni ëpp na ci benn nit boo xamante ni day dem yoonam. Mandat la, mandat de 5 ans. 5 ans yi, oto bi bu soobee Yàlla yow yaay demee, oto bi day des, ki lay wutu day ñëw jël ko. Mais c'est quoi le problème? Ministre yi ñaata seen oto yi ñaata lay jar? Dañoo xam jurul problème, jurul polémique. Te pourtant ñoom tamit bu nu wàccee, kay ñëw ki leen remplacer, bu soobee Yàlla bis booy def Bis booy def passation de service.
Mais PM waxoon na ci loolu. Yenn njëg yi bu ñu ko def ci, parce que gis nañ ko moom mu dem primature, ñu war a changer ay oto, mu ne nañ réparer yi fa nekk. Peut-être ci rationalisation dépense yi moo tax.
Xam nga bokkul, ñaari institution yu bokkul la. Xam nga primature, le premier ministre dafa amoon ci cadre bu mu ko dugal moment bi muy wax naan café yeeg kii yeeg yooyu noonu. Buñ ci ñu wàññi ko clim yeeg ñoom seen. Xam nga Assemblée nationale, ki koy gérer di El Malick Ndiaye, moom gisinam mooy par exemple dañu war a mettre Dans de très bonnes conditions ñi nga xamante ni ñooy les députés. Xam nga, soxna Fatou, maa ngi la koy wax, ma ne la tey boo demee à l'étranger, nga dem France, nga dem fu mu mënti doon, député yi dañ leen di warmal. Xam nga, aujourd'hui oto du luxe, nécessité la. Oto man ci li ma ci fi ma ci ne, man mii rek su ma mënoon am possibilité jënd oto bu bakkani, dama koy jënd. Pour te dire que oto du nécessité, nekkul loo xamante ni ay luxe la, mais nécessité la, loo soxla la, jumtukaay la booy liggéeyee. Da nga war a dem rencontrer la population, da nga war a dem gis ji askan wi, ñu jëndal la oto. Oto boo xam ne moo ko soo demee keneen day ñëw. Léegi ñoom député yi waxtaan seen biir, ñu def appel d'offre ba tey commission liggéey ko, maanaam transparence am na ci, parce que li comme El Malick li mu wax tey jii, bu ñu demee assemblée di nga xam ñan ñoo constitué woon commission ba. Nañ la ñu def ba gagné marché bi, ñan ñoo ko choisir. Moom il n'a rien choisi, fekkewul sax, commission la. Léegi lan la ñu bëgg? Parce que aujourd'hui lu tax wax ji bëri mooy sénégalais yi yëg nañ ni commission, yëg nañ ni assemblée nationale def na appel d'offre, yëg nañ ni ñi ngi jënd, mais yàgg Sénégal yàgg nañoo jënd te sénégalais yi yëgut. Ñàkk yëg moo tax dette cachée am ci réew mi. Bu nu comparer bokkul. Et que y a une chose itam, mës naa ko wax ci benn média de la place, ma ni la réalité des médias, de la réalité par exemple du pouvoir, tant que nekkoo ci mënoo koo xam. Xam nga, le premier ministre Ousmane Sonko, jamono yi muy opposé wu, am na fi ay kàddu yu mu yëkkati yoo xamante ni bokk na ci mbirum oto yooyu ñuy wax ak yeneen, parce que moom njortoon na ni lu mënoon nekk la. Boobu yorul appareil état, xamul ni état di doxee. Léegi nag boo ñëwee ba yor état, dalay am lu ñuy woowee la réalité étatique bu lay dab dab, nga ni ah, kon lii nii ak nii la ak nii, parce que li nga xamante ni moom ngay sabablu, maanaam sa bëgg-bëgg yow en tant qu'un opposant buy wut pouvoir, boo ñëwee ba ci pouvoir bi si ngay doog di xam ni lii lu ndax mën na nekk, lii mënul nekk, lii mënul, lii mën na nekk, lii mënul nekk. Day mel ni le truc de l'amnistie. Amnistie, ñoom Pastef gii nii, lan lañ ci bëggoon? Li ñu bëggoon, xam nga lan la? Ñu dindi ko carrément, complètement. Bi ñu demee nag ba jot pouvoir, xam nañ ni ndekete amnistie doo ko dindee noonu. Li nga ci mën rek mooy interpréter ko, ñu def ko. Ça veut dire ça entre dans ça. Quand tu es un opposant, xamoo état ni muy doxee, nekk te ñoom Pastef nekkuñu woon ay ministre, nekkuñu woon ay DG ci nguur gi, am jegewuñu woon pouvoir, xamuñu. Bi ñu duggee nag ba yore la ñuy xam ni lii ak lii ñun ñoo ko doon wax, mais nii ak nii la demee. Loolu day am. Man mi damay def ay bon, damay prévoir def benn mbir, ma ni sama voyage nii laa ko bëggee, mais su ma demee ba ci liyee damay adopté wu, parce que ndekete li ma foogoon ba may dem ci sama xel ak li ma njortoon la ma fa fekk dafay wute. Et que foofu la ñu nekk, et que rationaliser bi nga xamante ni le premier ministre mi ngi koy woote, man gëm naa ni gars yi ñi ngi def li ñu mën. Te Cheikh Thioro, wax ji buñ ko génnee ci contexte am rek, réeroo da cay am, ndax kenn ku nekk na nga cay interpréter. Mooy ñun ñoo leen fal, baa ngi si dee kun naan ñun ñi leen fal ñoo leen gën. Mbir mi nu ngëneel, mbir mi waxut ak ñi fal, waxul, waxeewul foofu. Critique la wax, dañuy na dara journaliste bi moo ko laaj, orienté question bi, angle de traitement la, moom mu tontee ko noonu. Et que man, pour man, mbir wax ji buñ ko yóbbu foo xamante ni eggu fa, bu ko defee ku ci war a gis boppam gis ci boppam, ku ci warul gis boppam gis ci boppam, jàpp ni rek ni danoo wax ni ñii ñoo leen gën ak gënuñu leen. Mbir mi du mbirum gëneel sax, liggéey la rek. Moom député la, jàpp na ni bilan bi nga xamante ni à mi parcours bu El Malick dañ koy rafetlu, parce que ñoom ñoo nekk ak moom, et que am na droit génn moom tamit ñu laaj ko ci, mu daal di ci àddu. Wax nag dafa jafe ci pénc, ndax kenn ku nekk ak la lay yitteel ca wax ca. Am na ñoo koo xamante ni bu doon day wut ndaak, day xaar ma yëkkati kàddu ci penc mi rek mu attaqué ma, mu taf ma tontu, parce que loolu la doon xaar. Mais am na si keneen koo xamante ni moom li muy xaar ci wax ji mooy wax ji mu wax lan moo tax mu génn ci gémminam, ak ki ko wax lan moo tax mu wax ko, te ba mu ko waxee ba pare man lan laa si war a jàngee. Loolu man, pour man, foofu la ñu war a nekk. Gars yi dañoo war a éviter di nekkandoo ci buru xaxaa bi, nekk ay suiveur ci li nga xamante ni moo di espace bi, gën a bàyyi xel ñiy génne kàddu, lan moo tax ñu koy wax ak objectif bi lan la. Est-ce que pour éclairer la lanterne des Sénégalais la? Objectif bi, est-ce que pour manipuler la? Bu ko defee di ngeen xam réellement kiy wax kan la ak lan moo ko wax loo.
C'est clair. Ñu ñëw ci leneen, Cheikh Gueye ak ki nga xam ne moom moo di Anas El Bachir Wane, ñoom ñëpp ñu nekkoon ci kaso bi, ñu di leen di topp ci mbir mi nga xam ne moom la ñu rek tuumaal Ismaïla Madior Fall, mu jëm ci mbirum corruption. Ñoom mandat de dépôt lañ leen defoon, waaye jëlee nañ.